Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi waxda, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci suuf suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñu borom, di julli di sëlmal ci ak yoon ci ab yonenteem ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku mel noonu moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu bokk yépp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte defaat ak yéen ci sunu téere bii di Al-Hikamul Ataiya, te ñu defoon jotaay bu njëkk bi, tey doon ñaareelu jotaay bi. Gisoon nañoo ñëw ci téere bi ak ci bind téere bi Ibnu Ataillah. Waxoon nañ ci moom, waxoon ak gane àddinaam ak génn àddinaam, waaye waxoon tamit li boroom xam-xam yi wax ci moom ak seede yi ñu def ci moom ak téere yi mu bind. Jotaay bu njëkk bi ñëwoon nañ ci loolu. Ñëwoon nañ tamit ci ak soobam ci ab tasawuf suuf yàgg. Ñëwoon nañ tamit ci li sëriñam di ki ko tarbiya tarxiya ko muy Abul Abbas Mat yi la mu seere woon ci moom, ñëwoon nañ ci. Kon tey dañuy ñëw nag ci incha allah waxtaane lu tax ñuy waxtaane téere bi di Al Hikamul Ataiya. Téere bi ki ko bind ci tarixatu Saazili la bokk, ñu doon ay murit di waxtaane téere bi, danañ waxtaane lu tax loolu. Waaye dana ñëw tamit ci suroox yi nga xamee ne sara yi nga xamee ne Al Hikamul Ataiya am na ko, ak it ñëw nag présenté téere bi, wax téere bi mawdu yi muy wax. Incha allah waxtaan wi tey noona lay tëddee, neem neex na sunu borom. Bokk na ci li ñu poussé ngir ñu waxtaane téere bi di Al Hikamul Ataiya, te mooy al xikmatu daalatul mumin. Xikma moom ku gëm Yàlla moo ko moom, fu mu ko mën a fekk rek alalam la. Kon Xikamul Ataaya bi ñi gëm Yàlla ñëpp ñoo ko bokk. Ki ko defar nag taalibeb Abul Hasan as-Saazali la. Te Abul Hasan as-Saazali yi dafa am xalaaqa bu dëgër ak sunu sëriñ di Cheikh Ahmad Bamba. Sëriñ Tuubaa jëfandikoo na wirdu Saazili diir bu yàgg, lu jege 8 at. Ba ñuy waxtaanee wirdu Maaxuus waxoon nañ yonent bi jox na ko ci kanamu Abul Hasan as-Saazili. Bi mu nekkee ci géej gi, Jibril ñëw na jël li mu yoroon yëpp, li mu jële woon ci nit ñëpp, delluwaat ko wirdu Xaadir, delluwaat ko wirdu Saazili ak wirdu Tijaan. Waaye Sëñ Tuubaa yemutoon foofu, daana joxe sax wirdu Saazili, jox na ko Maam Cerno. Am na ci ñu ne ci yoonu murit di ay murit di wirdu Maaxuus ba noppi boole ko di wirdu Saazili. Xam naa ci yu bari. Maam Cerno joxoon na ko doomam Sëriñ Abdul Xudus. Sëriñ Abdul Xudus joxoon na ko tamit lenn ci ak njabootam, nga xam ne sax wirdu Saazili boobu la leen njëkk a jox ci wirdu Maaxuus. Moo naa tudd tur, Waaye foofu doy naa yem, te mooy junj doy naa yem. Man mii damay jëfandikoo wirdu Saazili, te dama ci am sanad boo xam ne dafay dellu ba ci maam Cerno ñu ko Sëñ Tuubaa joxe woon. Kon ñu xam ne am na ñoo xam ne ni ci yoonu murit lañ nekk ba noppi di jëfandikoo wirdu Saazili. Loolu nag soo gisee mu yomb mooy dafa am lu ñu Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne ci xikma ba: wa amma ahsaabul aqtaabi wa daawaatu saalihiina fa azintu lakum jamian fi l-amali fa kullu ma tayassara lakum minha haysu wajadtumuhu. Sëñ Tuubaa nee na ahsaabu aqtaab yi ak ñaanu gaa yu baax yi jox naa leen ci ndigal ci ngeen jëfandikoo ko fu mu jàppalee ci yéen rek, fu ngeen ko amee rek, fu ngeen ko mën a amee rek, jox naa leen ndigal ngeen jëfandikoo ko. Wa amma ahsaabul aqtaabi wa daxawaatu saalihina fa azintu lakum jamian fi l-amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumuhu wa mata tayassara lakum liqaa faf'al. Ba nim ni wax jeexee. Kon Sëriñ Tuubaa tënkuñu, tënkul ay taalibeem, jox na leen ñaanu gaa yu baax yi fu mu jàppandee, fu ñu ko mën a amee ñu jëfandikoo ko. Moo tax nga gis ku yor wirdu maxuus boole koog wirdu tijaan, ku yor wirdu maxuus boole koog wirdu saasili, ku yor wirdu maxuus boole koog wirdu xaadir, wala sax ku yor wirdu maxuus ba noppi boole koog ñetti wirdu yëpp, ndax Sëñ Tuubaa daana jëfandikoo ñetti wirdu yëpp ci benn jotaay. Loolu ku dem ci Iqnaa'ul Adim bi xabaaya awraadil Xadim te ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind ko, da nga ko fekk. Ba tey Sëriñ Tuubaa li ko lënkaleeg xisbu tariqa Saasili mooy Sëriñ Tuubaa daana jëfandikoo xisbul bar lu njëkk muy dem ci géej gi daana ko jëfandikoo. Bi mu nekkee ci géej gi daana jëfandikoo ñuy wax xisbul bahri, te xam ngeen ne xisbul bahri ak xisbul barri Abul Hasan as-Saasili moo ko defar. Bi mu jugee ci ginnaaw géej gi tamit, jugee ci géej gi dellusiwaat ci jéer ji, daan na jëfandikoo xisbul barri. Yemul foofu sax, suñ boroom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ndigal Sëñ Tuubaa mu tagg Abul Hasan as-Saasili bi nga xam ne mooy sëriñu Ibnu Ata'illahi Sakandari, ndax Abul Hasan moo tarbiya, mooy sëriñu Abul Abbas al-Marsi, kooku di sëriñu Ibnu Ata'illahi Sakandari. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ginnaaw bi ma waxee bismillahi rahmaani rahim, julli sëlmal ci yonent bi, yonent bi nga xam ne nee na moo ma digal ma wax ay abyaat ci kenn ci ñooñ waa këram, te mooy ak Seyxu Abul Hasan as-Saadili, nekk ma tagge woon Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak Cheikh Amadou Tidiane, ngërëmal Yàlla Yàlla nekk ci ñoom ñëpp. Kon yonent bi moo jox ndigal Sëriñ Tuubaa ne ko taggal Abul Hasan as-Saadili mi nga xamee ne mooy sëriñu sëriñ Ibnu Ataallah mi ñuy waxtaane ak téeréem bi. Tagge ya moo tàmbali ci radiyallahu an cheikhin xadaa xayra waamin Abil Hasan al fard al Ali inda sawaabi huwa al fardu inda Allahi maa ruya misluhu bi awraadihi xad jaani xayru asaabi laqad laamani al muxtaaru fi tarki dikrihi bi madhi lahu is wirduhu saara jalbaabi alayhi rida haadin hadaani bi wirdihi wa fuqtu bihi inda annabi kulla ahbaabi laqad jaani lissawri xisbun xalim ladaa juluusi bi awraadin jala xayra bawaabi. Allahu akbar. Mu ne Yàlla Yàlla gërëm sëriñ bi nga xam ne doon na gën gi bunt, kooku mooy Abil Hasan nga xam ne càppaacule la ca Yàlla, mooy càppaacule bi kemam kenn gisu ko, ku mel ne moom kenn gisu ko. Ci ay awraatam nag ci la ma gën gi tuyaaba dikkee. Yonent bi sax balaa ma ne ma ci bañ koo ci bàyyi gi ma bàyyi woon bañ ko tudd, bañ ko tagg. Daal di nag Wirdam wi nag moom moo doon sama jalbaab. Yàlla na Yàlla gërëm ko. Yàlla mi nga xam ne mooy aji gindi te gindi ma ci wirdu Abul Hasan Saasili, te ci wirdu woowu sax ci laa kawee ci yonent bi mboolem soppi. Hizbul Xali te mooy kuréelu Yàlla gi ñëw nañ jéem a siyaar si sama masaana toog di yor wirdam woowu. Kon Sëriñ Tuubaa seq na ak loolu Abul Hasan As-Saadili mi nga xamee ne mooy sëriñu Ibnu Ataillahi Sakandari. La ca toppaat mooy Ibnu Ataillahi Sakandari mi defar al Hikamul Ataaya. Sëñ bi sax da koy tudd ci am mbindam. Léeg-léegi mu tudd ko cité noonu, léeg-léegi mu wax yoo xam ne da nga xam ne lii waxu Ibnu Ataillahi la. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, téere bu am solo boobu, téere boobu nga xam ne képp ku ko jàng te jëfe li ci biir, kenn mën laa tee àgg ci Yàlla, kenn mën laa tee bokk ci nitu Yàlla yi. Masaalikul Jinaan, ku ko jàng te jëfe ko, kenn mën laa tee bokk ci gaa Yàlla yi. Da nga ko fekk sëñ bi naan ci buntu faslun wa minhu fastami xikaayati al amal laa taxtamid alayhi xaysuma xasal laa tatluban alayhi ajra wa sawaab li kasrati al ilmi fihi fi xisaab, ba ñuy wax ji jeexee. Loolu de xanaa mooy xikam bi njëkk a ñëw ci Ibnu Ataillah, moom la ci wax. Ma nga naan laa tay asan inda wujudi salal aw saxmanan inda isdiyaadil amal. Da ko jiitu dafa wax ne waxaala xutbu diini sayxuna al alam Ibnu Ataillahi fi raxsil xikam. Gis nga bi nga koy melal ne Ibnu Ataillah nii xutba la, xutbu diine la, waaye nee na mooy sunu sëriñ al alam, mooy ku ñu ka ñu xam. Ibnu Ataillah nee na sëñ Tuubaa nee na Ibnu Ataillah wax na ci bopp xikam, mooy ci njëlbeenu, ci commencement al hikamul ataaya, lu mu wax: wa min alaamati ihtimaadin bil amal naqsu rajain inda wujdaani salal. Nga xam ne xikma bi njëkk ci Ibnu Ataillah moom la sëñ Tuubaa way fii. Kon loola rek war naa tax ñu waxtaane ko, loolu rek war naa tax ñu waxtaane ko. Des na boo demee ci Majmuu bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon, moom itam da nga ko fekk sëñ bi di ko cité, di cité wax joo xam ne ni Ibnu Ataillah moo ko wax ci xikamaam boobu. Sëñ Tuubaa ne waxaala Ibnu Ataillahi radiyallahu anhu fil xikami laa tashib man laa yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala llahi maqaaluhu. Kon yii ma tudd rek samay lu néew ci li sëñ bi def istisaat ci moom, jël ay waxam way ko, cité ko, tudd turam, waaye tarixa saasi lu mu bokk, sëñ bi am ci cër bii, joxe ndigal ay murit ñu di ko jëfandikoo, jox ko maam Cerno. Loolu war naa tax ñu waxtaane xikam bi nga xam ne mooy xikamu Ibnu Ataillah la. Loolu bokk na ci li ñu poussé ngir ñu waxtaane téere bi nga xam ne mooy al xikamul ataaya. Kon mën nañoo ñëw ci téere bi, wax saraa yi mu am yiñ ci xam. Téere bi wax naa ci jotaay bi weesoon ne sunu borom def na ci xabuul, defal na ko xabuul, ñu nangu ko penkook sow, ñu di ko jàng. Te sunu digganteeg Ibnu Ata lay sori na. Waxoon naa ko ci jotaay bu njëkk ba, ci année 800 yi rek jëm 900 yi rek ci hijri bi amoon na ay sara. Am na ci sara boo xam ni Ibnu Ajiba moo ko def, te mooy Iqaazul Himam fii Sarhil Xikam. Sara bu am solo la. Am na sara boo xam ne nii Cheikhul Xatib as Sarbini yi moo ko def, tuddee ko Sawaatil Hikam. Ahmad Saru moom itam saraana ko, saraana Hikamul Ataaya, tuddee ko Qurratul Ayni fi sarhi Hikamil Aarif Billahi Ibnu Ataillah Sakandari. Ibnu Ibad at Nafdi moom itam saraana ko, mi ngi ko tuddee Xaysul Mawaahibul Aliya fi sarhi al Hikamul Ataaya. Loolu yëpp ci saraaya. Abdul Majid As-Sarnubi saraa na ko, Sahid Hawaas saraa na ko ci Mudakkiratun fi manasili siddiqina wa rabbaniyin. As-Seyxu Aboubacar Muhammad Ibnu Omar moom itam saraa na ko, tuddee ko Siraaju Sulmi fi sarhi talxiis al hikam. Ba ci sax bu yàggul docteur wala as-Sahid Muhammad Saïd Ramadan Bouti al Bouti moom itam saraa na ko, saraa boo xam ne ko def sarhu ak taxliil, mu nekk ci 5 mujalladaat. Docteur Aliyu Juma mufti diyaar Misra as-saabiq moom itam saraa na ko. Cheikh Maawal Ayni moom itam noonu. Docteur Mouhamad Sahari moom itam saraa na ko, tuddee ko Maraaxilu suluku suufi min xilaali hikami atayi. Moustapha al Baxyaawi moom itam saraa na ko, saraa bu gudd bu am solo. Kon gis nga téere bu am solo boo xam ni saraa yi bari na ci lool lool lool. Kon téere bu am solo la, téere bu am maanaa la. Téere bi waxoon naa la ko, lu mat 264 xikam ñu ngi, 264 ci xikam mat na ko. Doonte defuñu ko nag ay bunt, waaye boo xoolee ci wàllu maanaa bi da nga gis ne téere bi day mel ne ñeenti abwaab la. Bunt bu njëkk ba lu mat 15 xikma mi ngi ci. Moo tax ma ne ci min alaamaati al ictimaadi ala al amali nuqsaanu rajaai inda wujudi salali, nga xam ne mooy xikma bi njëkk ci téere bi ni ko borom toftale ba ci juróomeelu xikma bi. Foofa la muy jàngale mooy ak tawakkulu, nga wakkiirlu ci Yàlla, dëgëral sa pas-pas, sa wéetal Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla, ñàkk a sukkandiku ci sabab yi. Bunt bu njëkk bi loolu lay wax: pas-pas, wakkiirlu ci Yàlla, ñàkk a sukkandiku ci sabab yi. Bunt bu njëkk bi loolu lay jàngale ci xikma. Li ci toppaat mooy tasfiyatu nafs, sellal bakkan, bakkan sellal ko, defar ko ba mu mën a jot ci mbóot yi, mooy ñaareelu mawdu bi nga xam ne nekk na ci biir téere. Ñetteel ba as-suluuk wal axlaaq. Ñetteel ba dafay wax ci wàllu jikko, wàllu suluuk, wàllu comportement murit bi, taalibe bi nga àgg ci Yàlla, ni nga war a mel ak jikko yi nga war a yor yépp ma ngi ca. Ba cay def nag mooy munaajaatullaahi azza wa jalla, diyaale ak sunu borom. Kon yooyu yëpp dañ koy fekk ci biir téere bi. Téere bi di ko waxee waxin wu leera leer. Kon gis ngeen ne kon téere bi boo xoolee ci li muy wax, Xam nañ ne kon am na maana, xam nañ ne am na solo, xam nañ ne bari na ay ngëneel ak yëpp ci nekk. Nga xam ne ci tawhiid, wakkirlu ci Yàlla, ñàkk a sukkandiku ci jëf yi, ci sabab yi, te gis Yàlla mi nga xam ne mooy mu sabab. Sellal bakkan, wax ci wàllu jikko ak nag nu nit ki di doxalee dikkam ak boroomam. Loolu yaakaar naa am na solo. Kon contenu téere bi bu ñu ko doon tënkal mi ngi noonu. Mën naa la ko waxee ci beneen anam, ci beneen anam. Bu la neexee nga ne contenu téere bi contenu bi ñeenti mbir la. Bu njëkk mooy ilmu tafsir wal wax, fàttali ak waare. Am na ci téere bu yaatu ci téere bi. Foofu nag mooy maqaamul awaam. Ñaareel bi mooy tasfiyatul ahmaal wa tasxihul axwaal bi taxliyatil baatini bil axlaaqil mahmudati wa tathiirihi min al awsaafil mazmuuma. Téere bi ñaareelu contenu bi mooy ni ñuy sellale jëf yi ak wéral xaal yi, ci nga fexe nga ràngoo sa baatin, sa biir nga ràngoo mboolem jikko yu ñu sant yu ñu gërëm yi, laabal sa axwaal, sa biir ci mboolem melo yu ŋàññ. Loola ña ko moom nag mooy ñiy soog a sóobu ca yoon wa te dëggal. Loolu am na ci téere bi. Ñetteel ba mooy taxqiiqul axwaal, ñu def taxqiiq axwaal yi ak maqaama yi. Foofa nag moom ñay soog a tàmbale ci aarifina billaahi ñoom ñoo ko moom, ak ñi nga xam ne al mustasrifiina minal muridina ñoo ko moom. Loolu tamit bari na ci téere bi. Ñeenteel ba te mooy al maarifu wal ulumul ilhamiya, xam-xam yi nga xam ne mooy jëm ci xam ne Yàlla ak xam-xam yi nga xam ne dañ la koy ilham. Loolu moom itam mi ngi ci téere bi. Kon gis nga téere bi téere bu am solo la. Téere la boo xam ne daal lépp ci tawhiid la, amul lu ci kenn kenn mën a dingat, amul dara dara luñ ci mën a jam. Mboolem jikko yu baax yi indi na ko, mboolem jikko yi ñu ŋàññi tere na ko. Kon téere bu am solo la, téere bu am maanaa la. Kon téere bi ngi noonu, téere bu am solo la. Nga xam ne téere bu am solo la. Nga xam ne téere bi di al Hikamul Ataaya, li ci nekk yépp ñu ngi ko jëlee ci Alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la neexee mën nga koo xaaj ñetti xaaj ci man moom bi. Bu njëkk ba ci tawxiid la jëm, fexe ba aar jullit bi ci bokkaale yi nëbb yi, nga xam ne am tawxiid yu sell, yu sell, yu set, ju dara koojul. Benn part ci téere bi, benn xaaj ci téere bi loolu la jàngale. Ñaareel bi fa yaduuru ala maxwari axlaaq wa usulu tasfiyatu nafs, ci wàllu jikko, defar jikko ak fóot bakkan, sellal ko ba bakkan set. Xad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha. Beneen bi ci loolu la jëm, setal bakkan, fexe ba tilim tilim bakkan yi yépp ñu fóot ko ba mu set. Bu la neexee nga ne ñetteelu xaaj ba fa yaduuru ala maxwari suluk wa ahkaamihi muxtalifa, ci suluk nag, ku sóobu nag jëm ci Yàlla nag, foofu la jëm nag ak ay akteem ak ay mbiram yu fasanti koo te wuute, foofu la jëm. Kon daal Ma bëggee tënk, mën naa wax ne al hikamul ataiya mën nañ koo tënk ci ñett yii, ndax dama laa indi woon ñeent yoo xam ne nii dama ko indi ñaari yu bokkul, ma indaal la ñett nag, kon naa indi ñett yu bokkul. Mat moonu téere ba ci njëkk mooy fexe ba nit ki doyloo Yàlla, nit ki sukkandikoo ci Yàlla kepp rekk dong, du gisati lu dul Yàlla. Lu mu gis ci Yàlla, lu mu gis rek Yàlla la ciy gis. Boole ko jublu ci Yàlla nag, dëgmal Yàlla, wan lépp lu dul Yàlla ginnaaw, nga wan ko ginnaaw, lu dul Yàlla nga wan ko ginnaaw, dëgmal Yàlla. Téere bi ci loolu la jëm. Ba ca des mooy az-zuhdu fi dunya. Téere bi danay mat moom mooy fexe ba dëddaloo nit ki àddina, dëddaloo nit ki àddina. Ñetteel ba nag mooy téere bi bokk na ci man moom bi nit ki xam ne mbiri kat nag doo ci dara, doo dara ci mbir yi, mbir yépp ci loxo Yàlla nekk. Waaw, mbir yi kenn du ci dara, amul kenn kuy jeexatal ci dara. Waaw, njariñ ak lor lépp ci loxo suñu borom la nekk. Bu la neexee sax nga tënk ko ci ne laa xawla, maanaa laa xawla wala quwwata illa billahi al azim, nga xam ne loolu kanta la ci kunoosul arsi. Maanaa laa xawla wala quwwata illa billahi al azim ñu ngi ci biir téere bi di al hikamul ataaya, nga xam ne da ngay xam ne mbir yi kat nekk doo ci dara, mbir yi doo ci dara, kenn du ci dara, Yàlla mooy dara ci lépp. Kon téere bi ci lii la jëm. Kon bu ñu xasee xam ni, bu ñu xasee nag dugg ci xikam yi, dana yomb ñu dégg ko, ndax da nga xam ne génnul ci lu lay dëggaloo àddina, génnul ci lu lay jëmee ci tawhiid, génnul lu lay tax a jublu Yàlla, génnul lu tax nga xam sa bopp, xam ne yow nit nga, ab jaam nga, sa jaam googu nga fexe koo dëggal ci kanamu sa boroom. Kon loolu mooy téere bi. Kon mën nañoo yem fii insha Allah ba jataay bi di ñëw ñu jukka gi yéen nag ci xikma yi nga xam ne mooy xikma yi njëkk ci bunt bi, te mooy min alaamaat al ictimaadi ala al amali nuqsaan rajaay inda wujudi salami. Loolu ñu koy dégg. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, te Yàlla defal ñu ñu dégg dégg téere, ñu dégg téere bi dëgg dëgg dégg, te Yàlla may nu lépp luñ ci dégg ñu may ñu ñu jëfe ko, te lépp luñ ci waxit la ci ginnaawam wala la ko gën a sori, gën koo xóot, gën koo xóot, suñu borom àggale fa, àggale ñu foofu. Ndax téere bi kat kenn ku ne da nga koy firee selon yow na nga toll, wala nga firee ko selon ña ko firi fañ toll. Kon nag Yàlla nañ Yàlla may ñu dugg ci biir téere bi ba téere bi dugg suñu jëmm, nga xam ne li téere bi wax koo xool gis ko ci ñun, te defal ñu dégg ak topp. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.